Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار، وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن الختم الكتم أحمد بن محمد التيجاني رضي الله عنه، شيخ الإسلام مولانا الحاج إبراهيم نياس رضي الله عنه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Maa ci jataay bi maa ngi nuyu xalifa ci sama kër baay, suma sëriñ, suma baay Omar Fati Diallo ibnu Sayidi Muhammad Niass radiyallahu anhu. Su ma ko nuyoo, maa ngi nuyu mbooleem ay doomam, doomi deretam ak doomi roxoom. Maa ngi nuyu suma kër baay Ali Fati Diallo Niass. Maa ngi nuyu suma kër baay Muhammad Niass. Maa ngi nuyu suma kër bajjan Fat Niass. Ay tur tudd ngir barkeeloo ko, waaye nag baax na ci tudd gi. Ziyaara bi yàgg naa am, yàgg nañ koo fekkee, taalibe yi di ko def. Fi Baye Omar nga defee ziyaara bi, ziyaara bi egseegut fii mu egsi tey ci penc mi. Waaye xam ngeen mbiram waliyu Yàlla amul tànki gannaaw. Mooy lu yontu wax jullit mi ngi mu ni nawet, kenn xamul njëlbeen géeg mujj gi lu ci gën. Fati Diallo mii maa ngi dem, bala maa dem fenn sax maa ngi nuyu ñi ñu tuddee jotaay bii, doom di Cheikh dem mu uutu Madul Kabir, mi ngi ànd ak rakkam, ànd ak lëf ca waa kër ga ci taalibe yi. Waaye su toogee kër Thierno Hassan Dem yépp al Fuuti ridwanullahi alayhi toog nañ. Muxtaar bi tey léegi ne ma dama bëgg àgg Daaru Mbitti ca jataay ba pour ziyaara balaa di bi may ñëw. Man maa ngi ànd ak suma rak, suma doomi baay Cheikh Abdou Latif mu suñu baay Serigne Mbaye Niass, doomi baay ba tey ñu di ko wax Bokar bi tey, muy doomi mbiteen, waaye muy suñ doomi di suñ wettal ci dina di àndandoor ca jàkka ja, ci sàppe ya ak ca wasifa ya. Ñu ànd ak suñ ñaari doom, Mouhamadul Mamoun suma doom, Seydi Aliou Dramé tey di sama doom. Mi ñëwee Xaaj Mouhamad Zeynab fekk na ma fi, Cheikh Ahmad Dam radiallahu anhu, Ahmad Omar mu suma doom, doomu suma mag, suma doomi baay, moom itam Ahmad Dam mu suñ baay Mahmoud Niass, nga xam ne jotaay bii ba baay Omar di dund sax musu koo tardé. Moom itam ñoo na fekk ñu fi. Ñu bàyyee ko Kawlax yépp, macha Allah, bari nañ. Ñu bàyyee ko Taïba Niassène, ñu bàyyee ko Banjul ci njiital Alaaji Baay Niass. Xam ne jotaay bii ba Baay Omar di dund la ko daan ñëwal. Baay daf ñuy wax ne ku ne mos ngaa tàmbali loo xam ne boo ca saxoon ñu du la boole ci nit ñu baax ñi, waaye danga koo bàyyi. Alaaji Baay bàyyi wut, moo tax ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm.
Ñi bàyyeekoo ci biir Saalum bari nañ, dëkk bu nekk tey jii am na ko fa bàyyeekoo ñëw. Ziyaara Baye Omar Fati Diallo nag dama bëgg ñu profiter ci. Dañuy dund ci jamono boo xam ne jamono bu jafe la. Dafa mel ni yonent bi mu naan jamono ngi ñëw, ki ci jàpp ci yéen ci sunna ak alquran dana mel ni ku tikk ku bank xalu safara ci loxoom, noonu lay mel. Saxaaba yi ne ko ndax loolu dana am? Mu ne dana am, te dana am bu boobaa ñoo xam ne ci sama sunna la ñuy nekk, ci li Yàlla bëgg, ci li yonent bi bëgg la ñuy nekk. Li jamono di métti métti, li tar tar, ñoom jamono du mën ci ñoom dara. Mel ni nag ñun am nañ ilimaan Baye Omar Fati Diallo mii mos naa wax fii ne Baye Niass radiyallahu anhu ku bëggoon yonentu Yàlla Muhammad la, ku bëggoon Yàlla Muhammad la. Damay moom wal na bopp sawaruni fi lxaqiqati lam yaraw siwa shaxsi mahbubin bihi atamattau. Soo tiré woon carte bale ko bu cliché bi génnee mu ne benn nit ay génn. Bañ sa wax loolu, benn nit ay génn mooy jëm yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bëgg nit lu am solo la, topp ko lu am solo la, ndax bëgg ak topp danay tax a àggale aji bëgg ji ci muy mu dem ba doon kim bëgg. Waa Màkka bi yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëwee dañ ne ah lu tere Yàlla yónni woon malaaka. Yàlla ne walaw jaalnaahu rajulan law walaw jaalnaahu malakan la jaalnaahu rajulan wala labasna alayhim ma yalbisuuna. Malaaka, xam nga malaaka mënuñ ko yónni ci ñun. Malaaka ay awamir rek lay jot, ay ndigal, te su ko jotee moom dafay def rek. Laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Dégg ngeen, yonent la Yàlla di yónni muy ab nit, mu wax ak yow ngay deng dengi, muy àgg ak yow di àgg ak yow di àgg ak yow ba toj sa xol ba nga mujj di jaam Yàlla. Nit ci nit rek la mën a muccee, waaye mënta muccee ci jinne, mënta muccee ci malaaka. Baye Niass def ci commentaire bu rafet, mu ne ku la xamal ne kooku nga naan lu tere mu doon malaaka sax malaaka la. Mu ne ku la xamal loolu, ku la xamal ne sax kooku du Yàlla ci boppam. Ah, Yàlla mu màgg mi bàyyey net li de waxi Cheikh Ibrahima Niass la radiyallahu anhu, mu ne bis penc nit dana taxaw rek ci kanam Yàlla, Yàlla ne ko xiifoon naa taxaw sa buntu kër yalwaan te saraxoo ma. Ah yow Yàlla, yow nooy xiifee, yow rabbul ibad, yow nooy xiifee? Mu ne miskin taxawoon na ci sa buntu kër ne laa rabbi laa raam, soo ko joxoon mu lekk rek man nga jox ma lekk. Rafle woon naa odooma ci àddina, yow Yàlla nooy rafle? Mu ne gisoon nga sama jàmm sàngam mu rafle, boo ko oddoon man nga odd, feebaroon naa seet seewu ma. Bàyyi mu ne Yàlla ci boppam ay wax loolu, gannaaw Yàlla moom ci boppam wàcc mën naa wàcc ba def ta lëbbus ci jaamam, ba def ta jël lii ci jaamam, jaamam bi feebar, jaamam bi xiif, jaamam bi rafle, ba naan la soo ko defaloon man la. Mu ne bul xam bon kim yónni nii nga ne nga ngay foral malaaka ba naan lu tere Yàlla yónni woon malaaka. Mu ne ku la xamal ne kii du malaaka wala moo gën sax malaaka far Yàlla la, ku la xamal loolu. Kon nañu rafet njort ci jàmm Yàlla yi lool ba mu ëpp. Bàyyi daf caa teg ne ñaari jikko, jikko gënul leen seen safaan, jikko yeesul leen. Rafet njort ci Yàlla, rafet njort ci jaami Yàlla yi. Mu ne seen safaan mooy ñaaw njort ci Yàlla, ñaaw njort ci jaami Yàlla yi. Nañ mooy tandiku bu baax. Yàllaa ngi denc inna Allaha la yadaau sirrahu fi ahwani xalqihi. Yàllaa ngi denc mbootam ci gën a ki gën a néew doole sax ci jaamam yi, ki nga xam ne bi mu xëyee sax amul lu waa këram jékkee, sakkantuma añ wala reer, amul sax kër gum dëkk, daanaka mbubb yim sol Kenn soxlawut ko. Moo ne boo demee Yàlla ngi ci denc mbóotam moo xam ne ci mbóotam yi mu gën a fonk ci la bokk. Xoolal yonentu Yàlla Suleymaan, keroog ba mu déggee ne Bilqiis a ngi ñëw, ayyukum yaatini bi arshiha rek la wax qabla an yaatuuni muslimin. Balqiis kat buur la, dafa yónnee Suleymaan hadiya comme ni buur jamono ji di def. Waaw, mu ne mbaa du yéen da ngeen may jaay xaalis, dégg nga, delloo addiya ya mu jóg. Buur la waaye jigéen la, waaye léeg-léeg jigéen di amee jikkoy sang. Mu dajale ay kàngamam yépp ne leen man de Suleymaan addiya ji ma ko yónnee woon delloo na ma ko, lu ngeen xam. Musuma dogu ci mbir lu dul ngeen wax ma seen xalaat. Ah, ci lañ dogoo ne nañ dem seeti ko waxtaan. Ñaari kilifa buñ déggoowut danañ dajee fenn waxtaan. Suleymaan bëgg nag jinne yi fiiroon nañ ci ñëw ak Balqiis, ndax dañuy bañ Balqiis tuub am makaana ci yonent Yàlla Suleymaan, te ñoom bëgguñ loolu. Ñu wax Suleymaan ne ko Balqiis mi di ñëw tànk yi tànki fas la amewu, tànki nit, ay ndëgg ay kii la amee, ay xawafir la amee, bindam bi bind bu bon la, wax ko lu nekk. Ah, Suleymaan tabaxal ko palais boo xam ne karo yi weer la te ndoxo nekk ci suuf. Ba Balqiis départ di ñëw, mu ne ku may indil gàngu naayam balaa egsi. Ayyukum yaatini qabla an yaatuni muslimin. Qaala ifritun min al jinni, mbërëm jinne jóg taxaw ne ko atika bi qabla an yartadda ilayka tarfuka, bala ngaa xëf xippi de man mën naa laa andil gàngunaay gi Suleymaan Balqiis di toog ca nguuram nga, mën naa la ko andil mu toog, xëf xippi la wax. Suleymaan mel ni loolu doyu ko. Ilmun min al kitab ana atika bihi, dafa ne ko bala ngaa jóg ci balaa Balqiis a egsi dinaa la ko andil. Suleymaan bëggut loolu, bëgg na lu gën a gaaw loolu. Jinne ngi toog, dafa am mbóot ci mbóoti Yàlla yi. Mu ne ko ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka, man de bala ngaa fëq man mën naa la andil gan. Falamma ra'aahu mustaqiran qaala hadha min fadli rabbi liyabluwani ashkuru am akfuru. Ba mu ñëwee def na Balqiis rek ndax lii du hakada arshuki, qaala ka annahu huwa, qaalat ka annahu huwa, wa utina al ilma min qabliha kunna muslimin. Bi ko Suleymaan di entré ci palais bi muy dugg, Balqiis gis ne karo yi weer la, ndox a nekk ci suuf, mu jàpp ne ci ndox lay xuus, mu wagu. Ba mu wagoo Suleymaan gis tànk yi, xam ne li ko jinne yi waxoon du dëgg. Loolu lépp ay xéewal la. Moo tax Yàlla jaamam yi lu neen ci, lu neen ci jaamam yi. Bu kenn xeeb kenn, bu kenn doodal kenn, bu kenn ñàkk a faale kenn. Bàyyi mu ne fii ngay nekk rek, ku ñëw nga ne du waaja, ku la romb rek nga ne kii du waaja. Ay kii nga xam ne démb rek maa ngi ko gis muy leb dépasse, ki nga xam ne barki démb boo njaayee rek nangam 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 nangam, mu ne ba waaja romb la nga boole ko ci ñi nga naan kii du waaja, kii du waaja. Ci rëccu rek la borom di mujj. Sëriñ Omar Fati Diallo mii Yàlla ko baaxal. Xam nga baayam rek maam Mouhamad Mati mooy suma baay, loolu doy na kiiraay. Gis ngeen nit ñi léeg-léeg da leen jox ngant, léegi gis koo xam ne Baye Mbay daf daan ñu daf ñu daan wax nañu léeg-léeg nga gis nit di yeb koo xam ne wallaay bu ñu la bàyyee woon ak sa bopp moo la mën fuuf, waaye da nga am ndimbal. Gone gu tuuti, mu ne gone gu tuuti fi góor ñi daan em bu njëkk, seen ndëggu lu mujj mooy seen ndëggu lu njëkk. Mbaa xam ngeen ne nit ñi daan nañ xam uti Yàlla di ko xam ci 30 at ci suuf yanke yu njëkk yi, 10 at. Am na ci ñoo xam ne dañ daan toog bay lekk xobi garab, dëkk ci àll ba rab yi miin la, ndax nekk gi nga nekk am. Abu Hamidul Ghazali yi Radiyallahu anhu, kuy liir ku nekk mbaa kuy jàngantu ku nekk da nga jot, da nga jàng waxam wala nga jàng ay waxam. Fa toog ba yàgg mu ne yëg na ne moom am na lu muy xiif te newut ci lim xam. Mu ne na ko uti. Mu dégg benn sëriñ, mu demal ko. Mu demee nuyu ko, mu tatagal ko ak yére mu jekk, na ko lu doon sa soxla? Mu ne ko man dama bëgg a xam Yàlla. Mu ne ko ah, am na de, waaye man dama am sëriñ. Ñu ko ana sa sëriñ? Mu ne ko boo demee ca marché ba nga xool sa bëti càmmooy ka toog ca buntu marché ba foofa di jaay dàll, kooku ay sama sëriñ. Mu war fasam naaru góoram ñëw ba jub marché bi wàcc yow fasam. Góor gi gis ko foog ne client buy jënd si la, mu jóg di ko tatagal ak yéreem yu ràpp. Marhaba marhaba marhaba, kayfa alxaal kayfa xaal, al axu min ayna ay baladin. Tatagal ko, laaj ko loo bëgg. Mu ne ko dama doon ut sëriñ, dem ci diw mu ebal ma ci yow. Mu ne ko ah, mu ne ko demal nga xaar ma ci kër ga. Mu dellu. Xam ne góor gi fanaan ak moom ba bët set, waxut ak moom sax benn fan, ñaari fan, ñetti fan. Oo ko mu ñëw, mu ne ko dénk naa la kër gi, yaa ma koy baleel, rawatina wanag yële cabinet yii taalibe yi dañuy bëri luñ ciy dem, mu bëri lu muy yàqu, yow fareewol fii, yow di ma ko defaral. Benn bis soxna si góor gi su oo ko mu ñëw, mu ne ko yow de yow lañ bàyyee lii te dafa mel ni dafoo sel li nga sant. Ñun suñ wanag wi ngi yàqu ba ay doom a ngi ciy génn sax di dox li ñu fekk si. Mu ne ko wallaay man bëgg naa koo bale, waaye boobu ba léegi dama guma ko balee, xaaral ma daw ca marché ba jëndi bale. Ñëw feltoo góor gi ci buntu marché, mu oo ko mu ñëw, mu ne ko foo jëm? Kër ga ñoo yàqu te bale amul ci kër ga, ma ne naa jënd si bale fii ci kër gi bala ngaa wàcc, ndax su ma dem defar ko. Mu ne ko sa sikkiñ bu gudd bii lu muy jëriñ ba nga ñëw fii ci marché, sikkiñ bu gudd bii lu muy jëriñ? Mu dellu ca kër ga, fuusi cabinet bu ca gën a bougé, mu sëgg teg ci sikkiñam di ko diri, Yàlla may ko fatxu. Nga ne loolu métti na de. Baye Mbaye nag mu ne fi mu ne borom tool, mu ne baykat du tàggoog toolam, menuisier du tàggoog atelier am, chauffeur du tàggoog otoom, jigéen du tàggoog jëkkëram, kenn du tàggoog kenn. Yàlla may la fatxu ba foofa góor ñu mag ñooñu emoon, yow foofu mooy sa ndëgg lu njëkk. Mu ne boo leen yebee da nga am ndimbali, da ngaa taseeg borom jamono. Waaye boo tasee toon ak borom jamono, buñ la bàyyee woon sa bopp da nga xam ne ñoo la mën fuuf. Mooy Maam Alaaji Abdoulaye Niass daan tontu lëf ci doomam bi Xaaji Mouhamad Zeynabu, moo ko daan bindal di ko tontul bataaxel yi jógee ci sëriñ si, di ko jàngal itam seen bataaxel yi ñëw. Léeg-léeg yenn leetar ñëw, mu ne ko jox ko Cheikh Omar mu jàng ko, ndax Cheikh Omar xel mi duy teey moom. Ñii li ñuy bind du arab te binduñ olof itam, man lii moo koy tiimee sama xel mi dafay teey. Mag ñi ñu ne su ko waxaan baayam, mu ne ko maat Zeynabu maa la jur de, waaye billaay bu la keneen juróon nga xam ne ñee la man, radiyallahu anhuma. Kon maam Mouhamad Mati moo ma jur, kiiraay la ku Yàlla dimbale ba nga xotti kiiraay loolu nag yow ba doon leneen, foofa la mbir yi nekk nag. Nit ñu baree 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 bare Yàlla daf leen a bàyyee seen bopp, nit ñi foog ne ndax dañoo amul fulla wala dañoo bon. Gis nga Baye Niass radiyallahu anhu, kenn bañu ko, benn mbindeef bañut Cheikh Ibrahima Niass. Man gëmuma loolu, man bokk naa ci ñi gëm loolu, ndax lépp looy seet ci nit rek, loo xam ne nit ku baax ak nit ku bon yépp liñ bëgg ci nit mi ngi ci Baye Niass. Bu dee da ngay wax ne kii ku jàmbure la, ku tabe la, jàmbaar la, boroom xam-xam la, ku bëgg réewam la, nit ku mën a jaamu Yàlla la, nit ku bëri yërmande la, ku am kersa la, ku nangam ku nangam, lépp looy seet ci moom rek Boo ñëwee ci Baye Niass da nga ko gis. Moo tax Alaaji Baraam Niass ci Kër Madiabel dafay wax ne waxi Baye lu la ci jaaxal rek, mbaax gu Baye, mbaax goo egsee gut la. Lu Baye def mu jaaxal la, mbaax goo egsee gut la. Waaye boo ci egsee rek xam ne kii mooy borom jamono. Cheikh Omar Fati Diallo demoon na ba àgg mook Baye. Xam nga amoon na benn xasida boo xam ne moom rek moo ko daan jàng ci gàmmu, bu koy jàng feek bàyyiwut Baye dafay jooy. Loolu ñi am 70 at wala 60 at ak nangam yépp xam nañ li may wax, bu fekkee mas nañoo géew ak Baye ci mbaram gàmmu. Suba teel la koy wayloo Baye Omar, su koy way ñoom ñaar ñëpp da ngay di am na ku ma daan wax ne ma Serigne Omar mi boppam rek lay woyal, ma rek ak Baye ñoom ñaar ñoo bokk benn masharab, kii taalibeeb kii la, ñoom ñaar ñoo bokk lu ñuy yëg. Su koy way moom dafay jooy, Baye dafay jooy. Loolu ci moom rek laa ko daan gisee. Guddi gàmmoon ni Baye daan sigiree, ni Baye daan bégee, ni Baye daan leeree, ni muy sawaree, ni muy joxee, kattan lim daan am ak loolu yépp. Su suba teelee ba mboyloo si Baye Omar xasida boobu rek da ngay gis mu def inhiyaar. Loolu ak ñaari bayti ci burdo laa mos a gis Baye jàng ko mu àggale ko. In lam yakun fi maadi axidan bi yadi fadlan wa illa faqul ya zallata alqadami. Bayti boobu Baye mosu koo jàng ci gàmmu mu àgg. Bu ko commencé aan rek nga gis baatam damm, ndeysaan mu jooy. Su paree dal ne Sëriñ Omar, ana Sëriñ Omar. Su woyee bañ dem fi ñu dem ñoom ba dellusiwaat lay door a wax Kabir Fay, yéen leen soo màggat mee leen man de, radiyallahu anhu. Mu mel ni gis nga démb ak tey dañoo niroo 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 ba nga xam ne Bilal ibnu Rabah waa Xabasha la. Bi yonent bi génnee daf ne dootu dëkk ci dëkk bu yonent nekkut, dafa gàddaay dem toog ba am ay at bu gent gis yonent sallallahu alayhi wa sallam. Amu ne ko yow Bilal, niñ meloon maag yow, ndekete mën ngaa bàyyi sama dëkk bi di dëkk feneen. Mu war gëléemam ñëw ziyaare si Medina. Loolu ci jamono Seydina Omar la. Bi mu ñëwee ba egsi ba eggaat ci jàkkaay yonent bi, bi mu noddee daanaka kenn mënta julli si ndax jooy yu métti. Ñëpp fàttaliku at xif naa yaa Bilal, di ko yonent daan wax at xif yaa Bilal. Yàlla nga beneen dund boo xam ne du ceeb du cere. Yàlla nga beneen dund boo xam ne du ceeb du cere, te ñi ciy dund dañuy suur këll. Ñi ko xamut nag ci xiif la ñuy dee. Xam nga addina bi ni mel fi mu nekk nii, Yàlla rek ñu Yàlla Sénégal réew la mu Yàlla tànnal boppam rek. Yàlla ko tànnal boppam, Yàlla tànn Saalum it ci biir Sénégal. Wallahi waxuma ko ndax damay tiitaru, waxuma ko ndax dama dëkk Saalum, waaye ku ci nekk ci yéen rek xoolal fii maam Mouhamad Mateng fi keroog bañ lakkee jumaay Maam Alaaji ji fii, bi muy génn ci dëkk bii moom la oo mu ñëw. Bala ñoo egsi ngir lakk dëkkam, dëkk bii, lakk dàggam ji, lakk lim fi amoon ci dugub, lakk kàggoom, téere mi lu ci bari li mënta yóbbu, mbokkam la oo mu ñëw, mu ne ko dénk naa la dëkk bi yow. Tàllal ay loxoom ñaanal ko ci Yàlla, ne ko suñ la fi fekkee wax le ñu la laajee noo tudd wax ko, suñ la leen doo sant neel ñes, suñ la loo bokk ak moom neel dañoo tasee ci sant rek. Incha allah Yàlla danañu waneyaat ci barke Cheikh Tidiane. Ñu gërbal fii ci dëkk bii moom kenn benn mbindeef boobu lañ fi fekk, ñépp génn nañ dëkk bi. Maam Alaaji sax dafa ne woon du dem, waaye ñu bari dañoo wax ak moom ne ko du yow de, waaye njaboot sa gannaaw Yaa ngi ak njaboot. Mën nañoo bana man ci yow dara, waaye njaboot gi nag dinañ ci man dara. Kon ñu ngi lay ñaan nga jóg. Ci la Maam Alaaji génnee fii Ñaseen. Ñu bari nag dañuy jaawale naan foog ne Taïba Ñaseen la woon. Jumaa jooju du Taïba Ñaseen, ci dëkk bii la woon. Ci dëkk bii la woon. Moo fi xaar Maam Alaaji ba at yi Maam Alaaji hijra yépp dem ca àngale ba del seet. Ci la ñëwaat joxul mbokkam mu loxo ñu sancaat dëkk bii. Moo tax nit ñi fi dëkk nii nit ñu am asaala lañ. Gis nga nit dafay am cosaan. Ñaseen gii ñi fi dëkk nit ñu am cosaan lañ. Mooy waa kër maam Mouhamad Mati yi nga xam ne ñoo fi nekkoon. Taarix dafa bëri loo xam ne bu ko mayee démb ku juddu tey bu ko bëggee nangu du sotti. Loolu taarix a leen ko may. Ba leen ko taarix di mayee nag fekk na muy imaan mu ànd ak imaan bu wér. Nit dafay gëm Yàlla. Dañoo gëm Yàlla. Dangaa gëm Yàlla, dangaa bëgg Yàlla. Xam nga Yàlla moom ñëpp gëm nañ ko. Ndax ku ne xam na ne indiwoo fi sa bopp te danga dee. Moo tax Yàlla ñun ñëpp gëm nañ ko. Óolu Yàlla fi la nit ñi rawante ak bëgg ko. Wala Yàlla yi ñoom dañuy bëgg Yàlla ba pare óolu ko. Moo tax seen dara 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 jaaxalut leen. Seen dara jaaxalut leen. Macha Allah. Maa ngi amee fii benn marché boo xam ne maam Mouhamad Mati lañ ko defoon. Mi ngi génn àddina 1300 lan, 1300 lan la, ah.
Non, maam Muhammad.
Maam Muhammad Mati.
Maam Muhammad.
1300. Xam nga ba ko Alxaaji Mouhamad Zeynabu di marsiya dama ne ba ne yaa ala Bakrin ruzitum sayyidan alaman nadban zakiyan faridan nasuhu fuhima. Yaa ala Bakrin ruzitum sayyidan alaman, sayyid la alaman nas sayyidan alaman faridan ba muy génn àddina nasuhu fuhima. Jaarul sax ci xashara ja nit ñiy jaar bu ñuy génn àddina di taseeg seen borom, loolu sax jaaru ci. Bàyyi fi njaboot gu baax nag, njaboot goo xam ne Yàlla rek a leen ñor, yonent Yàlla Muhammad rek sallallahu alayhi wa sallam moo leen ñor, ñu àndoo ci Yàlla tasale leen nag borom jamono, ñu ànd ak moom liggéeyal ko. Baye Omar Fati Diallo mii ngay gis, dama masa dem nuy ji ko këram, daje faak Baye Omar Roqiya Ngaaj, mooy maam yi doomu Cheikh Ahmad Daam Ngaaj mi ma nuyu léegi. Ngeen xam ne nit ñu baax ñi ñoo jur nit ñu baax ñi, nit ñu baax ñi. Xiyaarukum fil jaahiliyati xiyaarukum fil islaami ida faqihu la yonent bi wax. Ñi gënoon démb ca jaahiliya ñoo gën ci lislaam suñ jàngee. Ma ñëw nuy si Baye Omar di waxtaan ak moom, ne ko man de dafa am muqaddam boo xam ne xaw ma ne ki toog Baye Omar Roqi Ngaaj la, am benn muqaddam yi Baye bu may dégg ci Jolof. Man daal nib si nim sewoon naa pour xam ko. Mu ne ma kan la? Ma ne ko ku ñuy wax Baye Omar Roqi Ngaaj. Góor gi yuuxu jóg taxaw ba ca kaw, mu yuuxu daanu ci sama kaw, man ma jóg daw, foog ne dafa am lu xew. Kii daan ànd ak Baye Omar te gaañu, Keba Seck, dab ma ne ma sa baay mu ne nga ñëw. Ma ne ko déet, man xaw ma woon ne dafa am ku feebar ci néeg bi di. Mu ne ma dara jotu ko, ñëwal rek. Ma ñëw, fekk na mu dem. Mu ne ma kii duñ tudd sëriñ bi ci turu sëriñ bi, duñ ko tudd ci kanamam.
Mu ne ma ñaar boo toogee ak ñoom moytul di tudd sëriñ bi. La dàkkantal ko, wutal lu la neex nga tuddee ko, moom des jaar ci turam. Ma ne ko kan ak kan? Mu ne ma kii ak aman ma reetu bi tey. Ñi kenn kuy tudd sëriñ bi ci seen kanam léegi nga ñàkk sa bakkan. Mën nañ laa rey, mën nañoo rey seen bopp. Ah, ma ne ko man de xaw ma ci woon loolu, wax dëgg Yàlla. Waaye sëñ daam laa nekkatoon Égypte ñuy jàng. Ndeysaan, ma gis ko ci biir étudiants yi. Xam nga nit ñi bu ñu xasee génn ba ci biti, soppeeku dafa yomb. Gisatoo ku naan la déet, gisatoo ku naan la waaw, yaay sa kilifa ak bopp nga, loo neex nga sol, loo neex nga lekk, fu la neex nga dem, loola neex nga weddi. Ndeysaan, ñi ci jàngi arab ñu ci bëri biñ demee dafa mel ni dañ doon jëggaani, waaye dañoo ñëw ko loxoy neen. Rajaaw bi xuffay Xunayn, dañoo ñibbsi te amuñ dara, ndax xam-xam bu jëriñut lañ indi. Ci xam-xam bu jëriñut mooy ñëw di diingat waliyu Yàlla yi. Sëñ daam booba suma doom jële ñuy wax Maamun, mu ngi fa juddu doon xale. Bu ñëwoon àjjuma seet si ma, bu ñëwee dafay yëkkati kii teg ci kawam, dama sëriñ bi man kii mooy sama sëriñ. Ma ne ko daam, yow sa sëriñ bi tuuti na di. Ndekete man xaw ma li muy wax, mu ngi ci jublu sëriñ Maamun mu bàyyi. Mu ne ma gannaaw moom laa ko tuddee rek, mu ne ma man kii sama sëriñ. Bu daan ñëw ndeysaan lu ne dina ko jënd indaale. Bu ñëwee ne ma damaa ziyaare si àjjuma rek lay ñëw nag. Bi ma gisee baayam laa door a xam daam mii mooy kan. Wax dëgg Yàlla, daaw tasee naag fii waa këram yi, doomam ñu ñëw ci ziyaara bii. Ma ne ñii de fuñ ootee Yàlla mbaa fuñ taalal Yàlla ñoom war nañ faa xam ba mat, fuñ ooteel Yàlla war nañ faa teew. Ndax kullu xisbin bi maa ladayhim farihun. Nit ñi bàyyi daf ñu daan wax ne diine bàyyi Yàlla nay jàmm, waaye néew na bu ca doom di muccee. Inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtaduna. La éefar tontu yonent bi, ñun kat dañoo fekkoon suñ bàyyi ci lii rek, ñun mënoo ñoo tàggaleeg lii. Moo na laaye ji mën naa gën a leer sax fi mu ne nag far. Xool leen Sénégal rek, seetaan leen télévision Sénégal, doomi fecckat yëpp fecckat lañ. Da ngay gis kuy fecc moom ak waa këram, mu óor la ne kii mi ngi wax ak àddina yëpp naan doomam yi lii ci laa bëgg ngeen màgg, ci laa bëgg ngeen dee, ndax maa ngi nii maay seen baay, maa ngi fecc. Doomi saagakat yi ay saagakat lañ, doomi xastekat yi ay xastekat lañ, doomi waliyu yi itam bàyyi mu ne doomi waliyu yi itam doomi waliyu la ñuy do, ay waliyu la ñuy do. Lu dul aji gaar gaar daf ci daan teg ne Yàlla ñu Yàlla musal ci aji gaar. Kon ñii ñoom dañuy baax. Li xew Sénégal nag fi mu ne, wax naa lu ni mel keroog ca Koosi, danaa ko waxaat fii nit ñi dégg. Dañu rey benn américain ca Medina Baye, ay doomi Sénégal ko buum, fekk ko ci këram, amee ay jaasi di ko ko caw, mel ni ñu tiim gàtt boo xam ne dañ koo rey ba pare bëgg koo tong-tong, di ko caw, di ko caw, di ko caw daanaka ba mu dee. Ñu yóbbu ko hôpital bu Kaolack, ñu taaj ko fa 11 heures ci guddi, foog naa.
Non, 4 heures ci guddi, 5 heures.
5 heures ba 11 heures ci suba docteur laalut ko. Adjoint ministre bu l'intérieur ñëw ci gàmmu Koosi, ma ne ko ñu ngi lay yóbbante ci Aliou Nguy Ndiaye, sénégalais rek la nag, lim jàng nit ñi jàng nañ ko, ci réew mi la dëkk, gënuñ kenn, Yàllaay jox masuuliya kum neex, te képp ku Yàlla jox responsabilité Yàlla ngi lay déglu. Seydina Omar moom mi nga xam ne aarif billahi la woon, di saxaaba bi yonent, toogoon na ci Medina ne law asut naatun bi Bagdad la su'iltu anha yawma alqiyamati, su gëléem fakkataloon ca Bagdad te maa ngi Medina, Yàlla dana ma ko laaj bis penc. Gëléem bu fakkataloon foofa, Yàlla dana ma ko laaj bis penc. Ma ne ko ba demee nga ne la monsieur le ministre ne ko doomi Amérique ji bàyyi Amérique di Amérique développé ci wàllu gu ne, di sangab àddina fi mu ne ci lu ne. Ku Amérique tëkku ñëpp xam ne Amérique tëkku la, ku Amérique mere ñëpp danañ xam ne Amérique mere na la, ku Amérique dagg àddina bi yëpp dagg la, ñëpp lay dagg. Mu bàyyi fa loolu yëpp ñëw Medina Baye gii dugg ci daara yi jàng alquran ba man alquran, jënd fi kër toog fi di fi dëkk ak baayam. Doomi Sénégalais yi fekk ko ci këram ci guddi mook baayam, sotoo leen ba boom ko. Ñu am 4 fan 5 fan, kenn ci état bi yëkkatiw téléphone am ne ñi ngi jaale Medina Baye wala xalifa Medina Baye ci doom jooju nga xam ne dafa gàddaayoon àddina. Amérique mooy àddina, dafa gàddaayoon àddina ngir ut si Yàlla. Kenn ci ñun, kenn ci ñoom tàggewut ñu ko. Ma ne la loolu de uute nag réew mi ñu ne réewam teraanga la. Pourtant benn basketteur américain rek moo fi accidenté ci avion dee. Sénégal am na 3 fan télévision yëpp ci moom la ñuy wax. Basketteur laa wax de, ab sportif bu américain rek bu dugg ci avion am crash moom ak benn doomam bu jigéen dee. Loolu sax ndogalal Yàlla la. Ute nag kii nga xam ne dañ koo boom, kenn jaalewut ko. Ba ambassadeur Amérique sax ci boppam déplacé Dakar ñëw ba kawoon gim dëkkoon. Mu am kenn ku gaañu Kaolack, benn commerçant, ñoom ñëpp ñu buubu ñëw fa ca dëj ba tase fa ak imam Cheikh Tidiane Cissé. Am kersa lool nag. Gannaaw 4 fan sax ci bi xale bi gaañoo, kii gaañu ñu buuboo Dakar def délégation ñëw mu tase ñoom ca dëj ba, ñu am kersa lool. Am ci ñoom ñoo xam ne dañoo egsi ne dañu ñëw yónni président, kenn yónniwut leen. Dañoo tase ak imam rek xam ne lii ñaaw na fi mu ne, ñu ne nañ ñëw, ñu ne bàyyi waaye ñii dem leen rek wax leen ne président ñu yónni, waaye président yónniwut leen. Loolu rafetut. Gis ngeen loolu nag du Medina Baye moo xeebu, Medina Baye du xeebu ba àddina tukki. Dëkkangoog boo xam ne Sénégal gi ko Yàlla def, lépp lu fi Yàlla nar a indi ci yiw ci dëkk boobu lay bàyyeekoo, ci njub, ci xam-xam, ci mbaax, ci kóllëre ak ci xam Yàlla ak ragal Yàlla ak topp Yàlla ak nangoo liggéey. Baye mas naa wax ci genn gàmmu, maa ngi koy dégg mi ngi ci kaset yi ba léegi, mu ne suñ mbaar mii daraay nguur newu fi. Ànd ak ñun ñii nag tey boo ñu jeexaloon tey Sénégal dootu am. Kon ku xool carte géographique bi da nga naan fii la Sénégal nekkoon. Buñ séddalee fàtte ñu, waaye bu Yàlla joxee jox ñu ba ñuy joxe ñun. Waaye wax loolu xam nga loolu rafetut. Ab sportif bu dee fële ca continent bële ci Amérique, kii dee sa xef yi mënoo koo jaale, loolu baaxut. Maa ngi leen di bàyyiloo seen xel ci bu baax. Président Obama ñëw na ba Dakar, muy wax ak suñ président réew naan ko bëgg nañ Amérique, bëgg na ngeen jox góor jigéen ñi seen xaq ak seen yelleef. Déglu leen bu baax. Amérique ak li mu bàyyi gannaaw ci alal ak liñ ci soxla ñun ci defaru, ci kaaraange, ci nangam, ci nangam, ci nangam, loolu lépp andiwu ko. Jógee Amérique ak avion présidentiel ak président Amérique fu muy dem ñëw ba egg si waxoo benn soxla andiwu la lu toppatoo ay góor jigéen Sénégal. Président France topp ci Emmanuel Macron bii ñëw ba egsi taxaw ak président naan ko bëgg nañ Sénégal jox yelleef ak xaq góor jigéen. Premier ministre bu Canada moo ci tege. Ma ne maa ngi bëgg a jaaxle. Te nañ sant Yàlla bu baax nag, nañ sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Mbaa xam ngeen ne góor jigéen yi li ñuy bëri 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 bëri, Yàlla musal la gum nañu ci ñun. Buñ ko foogee suñ bopp nag, Yàlla ñu booleeg aji mati jamono bu xamal ñu ne Yàlla rek lañu war a jaamu. Mi ngi mel ni ngóor jigéen dafay door a xew, xewut. Yàlla wàccee na ci saar yónni ci ab yonent, yonent Yàlla Lóot. Ñu tamit lu ñu daan def ba.
Am naan waa mam naan nitamee haawulaaye banaati hunna atharu lakum fattaqullaha wala tuxzuuni fi dayfiya alaysa minkum rajulun rashid. Ñu ne ko yow xam nga ne ñun soxlawuñ jigéen, yow xam nga ne ñun xam nga liñ soxla. Loolu yàgg na de. Luut moo jiitu fuuf, Nuuxa ci tege, Isa soog a ñëw. Isa digganteem ak yonentu 700 at la. Kon caay-caay gii lu fi yàgg la ci àddina, waaye dafa dekkiyaat nag, dafa dekkiyaat. Parce naa fee wax bu yàgg ne nañ bàyyi sëriñ si ñuy def portele di leen dugal ci night club yi ak ci baar yi, góor ak jigéen yu dajaloo, xeeti sàngara yëpp tege, ñu def yaram yi neen di fecc di cirpeeka def lu naqari Yàlla. Dégg nga, ku bëgg diw loxo ca kaw, ku bëgg diw loxo ca kooku loo ko yëkkatilee loxo foofu night club, ah ñu naan ku bëgg diw loxo ca kaw. Yéen ñëpp war ngeen a jóg, ku ci nekk ci yéen war naa jóg, takkal leen xare boo xam ne du doon xareb caaxaan, takk ko ànd ci say doom ak say bokk ak say am di jàmm ak say dëkkandoor ak dëkk boo mën a dëkk, xam ne ci yàq àddina lañ jóg. Musiba nag, wa taqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Musiba moo xam ne bu ñëwee du ñu tooñ rek lay em ci ñoom, waaye ñun ñu tooñut sax danañ ci am cër. Balaa loolu nag ñun ñëpp nañ ci wax. Xam nga lu'ina alladina kafaru min bani israila ba ko Yàlla di wax ala lisaani Daawuda wa Isa bni Maryama dalika bima asaw wa kaanu yaataduna, lu ci Yàlla teg kaanu la yatanahawna an munkarin faalu. Buñ demee ba kenn te fexe na ba dugal loolu ñun ñëpp ci bopp yi. Bachiroo ngi nii ñemewuta laal doomi Abdoulatif, Abdoulatif du doon laal doomi Alaaji Sàmba, su ko laalee léegi ñu yóbbu ko police. Gis ngeen liy xew sëriñ daara yi tey jii bi ñuy ñëw, rajo baa ngi ngal-ngalee sëriñ daara. Alquran bu ñu ko fi yëkkatee xam ngeen ne lislaam daanaka dafay jeex, te xeex daara ci lañ jëm. Ca gannaaw fan yële dañoo toog maag ñu ne commissaire central ci police, ñu am fa benn lëj-lëj bu ñu fa amoon di ko lijjanti. Ñuy laaj tey, ma ne ko waaw sëriñ daara bi ñu fi indi woon lu mu ngeen mujjee? Mu ne dossier bi yót nañ ko procureur moo ciy wax. Ko dafa jëngoon xale bi. Ma yëkkati sama tànk ne ko man de sama tànk bii eew nañ ma lu ëpp 30 yoon, te Baye Niass laa doon dund te mooma doon eewlu. Man mii di wax ak yow nii. Mu ne ma ah, ma ne ko Baye Niass ci boppam moo jënd ceen, jënd xomb. Maa ngi koy fàttaliku bu baax keroog ba muy yeew ci ëttam boobu, dajale dëkk bi yépp, seen Yàlla yu Siise toog, Alxaaji Abdoulaye Niass toog, mu oo bàjjan asta ci biir kër gi ñu toog, mu oo magi taalibe, maa ngi eew lu bokk ci Alxaaji Abdoulaye Niass. Ma di leen ko xamal yéen ñëpp ne li ma bëgg ci dëkk bii képp ku ci nekkut danaa def ceen sa tànk. Gone dana jàng alquran fii moom, mag dana dem ca daara ja, mag dana dem ca jàkka ja, jigéen dana sëyi. Waaye bërgël jigéen ñi ne leen yéen a moom seen bopp, dem leen fu leen neex, def leen lu leen neex, yéen a moom seen yaram, joxe leen ko ci nu mu leen neexee ak ku leen neex. Dootoo laal sa doom ci sa kër, soo ko laalee léegi buy dem police, buy dem hôpital, ñu defal ko certificat médical, mu déposé ko police, incapacité nangami jour, ñëw jël la yow baayam, gax la say du def ceen say loxo, yóbbu la ci procureur, mu defal la mandat d'arrêt, nga dem tëdd kaso, sa doom ji nga jur. Gone googu ñu ne ko bàyyi amut dara, amut kilifteef, amut, melal nu la neex. Bu bàyyam waxee mu ne ko waxoo dëgg. Gis ngeen kilifay diine yi ngeen gis gaa yi di leen saaga ci Facebook bi, wallahi loolu suñ état yi la neex, ndax fiñ bañ ku fa àgg kenn du fa àgg. Xam nga boo waxee dëgg ñu ne da ngaa contre. Waa ji fi doon manifester ba jub palais Macky bi ca gris ba, luñ ko def? Ana Guy Marius Sagna du mi ngi ci prison tëdd, manifester la def. Ànduma ak moom sax de, waaye ba mu demee ba mu wóor leen ne kaaraange ak président mi ngi koy waaj a laal, Gisatut biti. Téere bi Yàlla bii nga xam ne nag mooy téere bi mujj ci téere yi Yàlla di wàcce. Ab yonentam mooy yonent bi mujj. Barki dem boo njaay dégg naa jigéen ji Dakar dafay fen. Góor dootu doo yonentu sakkan. Jigéen ñëpp doo yonentu bokkut ci. Jigéen oote na yonentu ba fan yi ci Dakar. Ngeen xam ne suñu réew mi fi mu ne lu ne mën na fee xew. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Xoolal. Baye Niass dañ koo laaj fii ay laaj. Xam nga léeg-léeg nga dégg kuy liqaam ci julli allahu akbaru allahu akbaru. Bàyyi ne liqaam dañ koy maas bokkeewut ak noddu. Allahu akbaru allahu akbaru. Ashhadu an laa ilaha illa allahu ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salaati hayya ala alfalaahi qad qaamati salaatu qad qaamati salaatu. Allahu akbaru allahu akbaru laa ilaha illa allah. Lu ciy tege xal leen ma ngir Yàlla. Ah déet ah Seydina Muhammad Rasulullah. Waaw kañ bàyyi mu ne loolu Seydina Muhammad Rasulullah amatu ca yoon. Wahdahu la sharika la ngay wax. Ku dul taalibe bàyyi rek nag mën nga am njuumte loolu. Jàkka joo jullee rek bu joxee loolu Seydina Muhammad Rasulullah nga dégg nit ñi wax. Nit ñi duñ jàng, dañ dul jàng. Jàngoo sa sëriñ jàngut. Ki nga jàpp du sëriñ, yow doo taalibe. Ñaari seytaane yu daje ngeen rek di dimbalante. Mbaa bu sa sëriñ jàngee it du julli. Baye Niass du toon nit koo xam ne dafay digle julli toog néegam, musu koo def. Moo doon imaam ca jàkko ca jumaaya ca jumaam ja salawaatul xams. Kawlax ak tàngoor ak pënd ak nawet ak taataa yu bari. Waxtu wu nekk ba lampi pétrole di xew nit ñaa ngi ànd ak moom ci lampi pétrole yi ak lampi torche yi di ko ñiital ci fajar muy julli ji. Mooy jiite ajjuma. Bu sëlmalee timis toog wasifa, gannaaw si kar si ajjuma toog wasifa, toog ci jumaa ja ñuy jàng xasaay di tagg yonentu ba noddu gee jot ñu noddu gee mu jiite julli gee soo ko dem néegam. Ku ko mën a soxla nag ak koo mën a dog ak lu sama xaama rëy rëy, gannaaw waxtu Yàlla yi ci nga ñëw moom keneen ay wax ak yow ba mu des moom. Moo tax Senghor sax noonu bi Yàlla bi mos na ko fee tendre piège boo xam ne soxlawtoon bàyyi, waaye l'islam la bëggoon a saboté. Ajjuma la fi yónnee na dafa soxla bàyyi, yor yorab ajjuma. Gouverneur ñëw indi telex ne bàyyi président mu ne daf la soxla. Bàyyi na ko imaam la te du ma fi bàyyi sama iliman tey la ajjuma 10 heures jot na, ajjuma tënk na ma ba pare, ku ma man di oo man du ma la uy ji, ndax juma laa amee te maa koy jiite te maay iliman ji. Mu ne ko nu ñu def ne ko, mu ne ko ah moo ilif réew mi, su ma nee indi avion fii de ci Kaolack, boo jullee ba pare dugg suma néeg tatagal samay gan, mën naa dugg ci avion ujji ko, avion bi delloo si ma. Lu dul loolu nag mënuma ko. La taata li maxluqin fi masiyatil xaaliq. Ñun ñëpp jàng nañ ko ci bopp Laxdari yu, waaye dañ koy jàng rek continuer dem. Boo waxee ñu ne nit ak nguur la, dégg nga, nguur keroog Yàlla la. Déedéet, bu dafa bañ. Bañ ko indilee avion ba mu demee Senghor defee ko dara lu naan ko dégg naa waykat nga, bàyyi na ko waykat laa, waaye yonent rek laay tagg de, du ma awma beneen géer de man. Benn man sama benn man benn sang laa am, moo yonent Yàlla Muhammad, tagguma keneen man. Wax ja dafay gaaw a yàqu, ndax kii ngay daje di leen nax kii bokkut ci. Kii ne wal amru waa wala ishkaala, soo mbir leer na naññ man ci sama kanam làmbatuwuma, fi ma jëm xam naa ko, yoon amul deng-dengi. Kooku mooy suñ sëriñ ñun, ma doon sëriñu Baye Omar Fati Diallo mii moo ko duyoon ba mu fees dell. Te kat arab yi ñu ne kullu ina in bi ma fihi yandax, ndab lu ne la ca fees lay set. Moo tax Baye Omar Diallo, Baye Omar Fati Diallo, Baye mu ne Baye bi muy wax ci Rihla Conakry mu ne moom dégg nga Yàllaa ko indi, Yàllaa ko amal ngir jàng damm-damm yi am. Aw jabani xaqan li jabril kasri id am na ni wakiilu sirri sirri. Oh, wax ju rëy, wakiilu sirri sirri.
Buur yeeg baadoola yeeg borom xam-xam yeeg ñépp liggéeyal nañ ma, sëgg nañ ci sama. Daf ko def, daf ko wax ba pare wax la yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam. Daf ne loolu taxul maa jóg. Man li ma tax a jóg mooy ommat jaami Yàlla yi rek, teg leen ci ba agsi leen ci pays Yàlla, bàyyi leen seen borom. Nekk fi di tiitaroo ay taalibe yu bëri ak bëri taalibe ak bëri. Baye Niass mi Yàlla nga ko may loo xam ne am na ñoo xam ne bu leen ko mayoon ci Sénégal gi dootu fi nelaw wala mu lekk fi suur mukk. Kon soo moytu danañ ko soppi Yàlla. Moom loolu yoonam nekkut ci, loolu yoonam nekku ci. At mi mujj a dem Qahira, dañu toog ci funduqu Niil, ñu andil ko barnaamiju ziyaaram, barab yi mu war a ziyaare ci Égypte. Al matxaful firaw na nekk maktaba islamiya ak masjid Amr ibn al Aasi ak mantaqatul ahram ak burju Qahira. Bàyyi na ah yii de man yi ma fiy ñëw yëpp ñu ngi ma koy won, wax dëgg Yàlla, xanaa yéen ngeen dem, ah ñun boobu foo la ñuy jàngee yooyu sàppi nañu ñun tamit. Waaye mu toog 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 ba yàgg rek alam ci boppam ne ana Assane, ana Mamoun, nañ fekk sax oto yi ñu ko indi woon, benn bi dem na, benn fa des, benn Mercedes fi des. Mu jóg rek dugg ci otoom, ci oto bi, sa imaam dugg ci oto bi. Ñun bi ñu wàccat ci ascenseur bi fekk nañ bàyyi départ, ñu jël tax baak Cheikh Makki topp ci seen kaw, bàyyi éeg ñëw rek éeg ci burju ba ca kaw. Burju ci Qahira mooy tabax bi fa gën a gudd. Éeg rek wër nii rek dal di jëlaat ascenseur bi wàcc. Ñun biñ éegee ascenseur bi ñu éegee ci la bàyyi wàcc ñibbi. Mag Cheikh Makki ñu gis benn officier, benn général, mu tiim ñu di jooy ne ñu ko fi ñëwoon léegi lan la? Ah, ñu ne ko ku fi ñëwoon léegi kan la? Mu ne nit ki fi ñëwoon léegi fii. Ah, ñu ne ko kooku day boroom xam-xam la bu dëkk Afrique. Mu ne lan la? Ñu ne ko nit la. Mu ne déedéet, du nit. Ah, ñu ne ko yow yaa ngi ñu bëgg a jaaxal di, ñun ñuy bokk ci njabootam ni nit la, nga ne du nit. Mu làmb poosam génnee testament bi mu bindoon def ko ci poosam, daf doon xaru si dénkaane yi mu dénk jabaram ak yépp, ndax boobu dañoo dugg guerre Israël gañe leen. Mu ne gàcce googu moom du ko nekkee ci àddina, dafay éeg ba ci kaw foofa mu sànni boppam dee noppalu. Mu ne bi ma ko gisee dafa mel ni tey laa door a juddu, tey laa gën a bëgg a dund, li ne woon ci man yépp dafa jeex. Ñu ngi lox nag. Ah, ñun ñu dugg oto, ci oto jëw fekk bàyyi ci néegam ci hôtel bi mu daal funduqu Niil, nettali ko mu ne alhamdulillahi rabbil alamin bi Yàlla musalee benn bakkan ci, alhamdulillahi rabbil alamin bi Yàlla musalee benn bakkan ci ñun. Yàlla ñu ko may de, du suñ góorgóorlu, du suñ xam-xam, du suñ farlu dara. Am na benn waliyu boo xam ne Abdouraouf yonent bi sax la bokk salam, Yàllaa ko mayoon kashf. Kanam bàyyi bàyyi dañ bi ñuy jullit bàyyi na allahu akbar rek mu ne asalaamaaleykum, dal di toog. Ñu ànd ak bàyyi ñun julli ba pare mu sëlmal, mu ne bàyyi ma wax. Bàyyi na ko déedéet, bul wax dara. Mu ne ko danaa wax de. Bàyyi na ko dañ doon julli rek, lan la lu la teree julli? Mu ne bi nga ne allahu akbar yonent Yàlla Muhammad laa gis sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi gën ci Yàlla ne gi ñu ci bokkoon kenn du ci dem safara, yonentu leen jiite. Bàyyi jógee na gaal wàcc Jidda rek mu nekk ne yonentu baa ngi koy, yonentu bi wàcc na, wàcc Jidda ñu ngi koy xeeñ. Borom kashfu la, lu ne la daan wax. Te yooyu yëpp soog ko daf naan lii wa dalika xaydu rijal. Bàyyi mu ne yooyu noonu mooy góor gu mbërëg Yàlla musal. Mu ne ñun ay saada malaamati yu na lañ. Saada malaamati mooy koo xam ne li Yàlla def ci yow yépp du feeñ ci yow. Mu ne ku ne yaa ngi ci liggéey ba la Yàlla jox, ku ne ci ñun na nekk ci métier ma nga nekk. Ñun kashfu nuuraani lañ bëgg, bëgguñ kashfu zulmaani.
Suñuy maqaama ak suñuy axwal ci suñuy xol la ñuy nekk, ndax warasa Muhammad yu na lañ, yonent bi lañ doon sallallahu alayhi wa sallam. Keneen kuy naaw ci jaww ji, dégg nga, wala ngay def nangam ak nangam, wala ngay indi xay xar baax, bàyyi na ñun loolu bokkuñ. Ñun waxtu wu ne ñu ngi wan Yàlla ne ko say jaam lañ. Gis nga yonent Yàlla Muhammad keroog ba mu duggee Makka ak 10,000, waa Makka yëpp taxaw, dëkk boo xam ne ba nga fay génn fay nañ alal ju nekk ci ku indi sa ku la indi ci nga dund wala nga dee, nga dugg fa tiim leen ñoom ñëpp. Maada tazunnuuna anni faa'ilun bikum la wax. Lu ngeen foog ne moom laay def ci yéen tey, lu ngeen xam ci man. Waa Makka yépp àndandoor ne ko axun karimun wabnu axin karim, mbokk mu baax, nit ku baax, mbokk mu baax, doomi mbokk mu baax. Mu ne du ma wax sax la yonentu waxoon mbokk, la Yusufa waxoon mbokkam ya, la tasriba aleykum, baatab tasriba sax du ma ko wax, yedduma leen, dem leen. Mu ne baatab yedduma leen sax du ma ko wax, idhabu fa antum tulaqa, dem leen boy ngeen. Yonent bi keroog ba mu duggee Makka dafa am kersa ba dafa sëgg mënta xool li ko Yàlla defal. Makka gi ñu ko génne woon mu del si fekk doole ji am nii. Loolu dal na bàyyi ci Akra, taxaw ci benn jataay ñu ne 5000 nit, te tubaab yee wax loolu. Mu ne majuus yeeg kufaar yeeg muluuk yeeg saalik yeeg buur baadolo jaamu ko ci xërëm yeeg ñépp, fa qultu laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu ilahu, ñoom ñépp ñu àndandoor wax ko. Dafa am kersa ci Yàlla moom itam keroog bisab keroog, ndax waaris Muhammad yi la. Ni ku ne koo donn li kul maa lil waarisi lil waarisi maa lil mawruusi. Ku ci sa bàyyi dee woon léegi bàyyi milliard bàyyi la fi yow kenn du yow. Ngeen di gis ci zaahir am na ci baatin, bari nañu koy oote nag te duñ ko. Waaris Muhammad yi bari nañu koy oote nag waaye duñ koo dox. Baye Niass lim jéggale ci Sénégal mooy waliyu Yàlla bi njëkk a def loolu gannaaw moo tax muy waaris Muhammad yi. Ke garab ba yonentu duggee Taïf ñu sànni ko, malaaka yëpp ñëw gaaral ko seen doole, xam ne déedéet seen digg yi doom dane bis allah ma hdi qawmi fa innahum la yaalamuun. Kooku du caaxaan, kooku Yàlla ko yónni woon pour jaamam yi. Innama ana rahmatun muhda, man yërmande ju Yàlla indi laa may leen ko. Baye Niass biñ ko gënee tooñ la gën a baax. Gaa yi dem, nit ñi demoon nañ sax ba gëm ne kii fekk noonu ko moo ëpp solo ci bëgg ko, te boo ko noonoo lu mu am jox la. Yow yaa gis xaalis moom gisut ko, yow yaay gis xaalis waaye moom gisut xaalis. Gannaaw xaalis sa kiiraay rek la, daf la koy bàyyee. Wa abqa ba muy ñaanal taalibe yi suqlahu yaamuruna jamiahum wallaha yaabuduuna aalimuhum yudarrisu aluluma fi kulli saatin yuri lfuhuma wa yalzamuuna dhikra li juucihim rabbi qul ma yara. Baay ñaanal na Midina de, te ñaanal Midina mooy ñaanal fu taalibeem nekk ci àddina. Xam nga lu tax? Laha sirru madinati nabi. Xam nga waxi Baay boo ko càttee doo ko dégg. Daf laa njëkk a wax ne sama Midina gii Midina ak yonentu ba diri na sembaanam ci kawam. Ma ne woon foofa moo ne fii. Xabasaha bila tarayubin. Uppuy tëgg, ku dem ci mbaar upp lu muy def ci weñ gu ñuul ak urus. Ñun ñëpp doom bi baykat lañ, wax leen ma rek, weñ gu ñuul ko dugal ci safara, lu safaray def ci moom daf koy tàggaleeg salawit xanaa. Ah, buy urus it noonu mu dindi la ca tilim yëpp mu des urusu neen wi. Yonentu mu ne suma Midina gi noonu la mel, madinatu kal kiiri. Kiir mooy uppuy tëgg, dafay tàggalee salawit ak weñ gu ñuul ak urus ak xaalis la doon di tàggaleeg salawit. Mu ne Medina gële diri na sembaanam ci gii. Sara laha sirru madinati nabi xabasaha tanfi bila tarayubi. Moo tax bu ma gisee nit kuy cëpp cëpp ci Medina Baye dama lay yërëm, wala nga defa ñàkk teggiin dama lay yërëm, wallahi dama lay yërëm. Danaa xam ne pays xajut ci yow.
Baay mës naa wax ne bon gét ba gédd boo ko yeew bay wu jigéen bu fa fanaan ak moom mu dagg la. Mu ne moo na wu ko ëpp ci giléem te ci digg fanaan ko dégg. Kon lële moo diri sembaanam fii. Bàyyi mu ne man fa laysa za bi dairin, kuy fexeel Medina gëlee mu dëkk doo ko mën mukk ba àddina tukki. Bu doon pexe mën na ci dara, Medina Baye amatut. Maa ngi fàttaliku ñun biñ doonee xale, xam nga Medina Baye aaye nañ, ah xañ jëm nañ ñoo lu nekk ci àddina. Ñun wotee sax daawuñ ko am, bureau de vote daawuñ ko am Medina Baye. Ndorong lañ daan wotee ji. Duñ otee Medina Baye. Am na ku ilifoon Kaolack ne Medina Baye amul droit ci am lamp, amul droit ci am ndox, amul droit ci am tali. Xam naa moo tax benn tali fa nekk ba léegi wala ñaar, waaye terewut sangi àddina bi yépp ñi am tali yu baax yépp buñ soxlaa Medina Baye ñoom dinañ ñëw ne ngéej ba lañ ci Medina Baye fënd ci seen tànk yi. Ñu ngi xañ nit ñi loo xam ne sax ñoom xamuñ ne loolu ñoom loolu lañ soxla. Bu gan ñëwee nga bëgg ko dalale hôtel, daf naan la ngir Yàlla ak yonentu boobu dalal ma foo xam ne xataa ci bayal bi la may gis jumaa ji, ñu nodd may dégg di fa julli ji. Barki dem boo njaay rek ci foiru Kaolack bii gis naa kuy interroger Serigne Mbuub, noonu la tudd de. Mu ne leen man xam nga du taalibe, booy leen Medina Baye gii état war na cee def, war na koo defar bu du dara rek tourisme religieux. Medina Baye gii li fiy dugg ci mbooloo benn pays la ci Sénégal boo xam ne li fiy dugg ci mbooloo ci at fii rek lay dugg. Caméra bi dañoo toog rek jàllal ma gis caméra bi dem feneen ñuy wax ci jeneen wax. Waaye loolu amul njëriñ. Bàyyi mu ne weer waa ngi ci asamaan si di xotti, xaj yaa ngi ci suuf di bow, dafay taxaw weer wi wàcc, du wàcc mukk baa dina tukki. Kon ñun nañ góorgóorlu fi mu ne ñu ngi ci daara Sénégal. Duñ loo gis sénégalais yi def rek, Sénégal yépp benn cible lañ am, addina bi yépp benn noonu lañ am, muy l'islam. L'islam dëgg-dëgg bi dara koo jot mi ngi fii, mi ngi ci kër Maam Alaaji Abdoulaye Niass, mi ngi ci loxo Cheikh Ibrahima Niass. Dara koo jot ci dara dara dara. Nee na benn shérif dafa ma soox ak Baye ndeysaan. Xam naa gis nga Ndakaaru dañuy yàq nit. Shérif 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 shérif, ah mu tëb rek na fi carfal Baye na ko dagg naa la ci tariqa bi. Bàyyi na ko sa maam sax taalibe la ci, Cheikh Ahmad Tidiane sax taalibe la ci, yonent mooy sëriñ bu mag bi, moo joxe tariqa bi. Ni mu ko waxee noonu laa koy defee, virgule du ma ko ci changé. Sa maam sax taalibe la ci, moo ko mën a ci am. Ne ko nag maa ngi lay bàyyiloo xel, maa ngi lay moytandikuloo nag, laa tahjuwanna asanna minka fa rubbama yahju abaka min haysu la tadri. Moytul xas koo xam ne moo la gën a doon mag, mën na la wax ci sa bàyyi loo xamul de. Ñàkkut fulla nag, taaliba Cheikhu Tijaan dëgg la, soppe bi yonent Yàlla Muhammad dëgg la. Waaye da ngay dégg sax ca waxam mu ne la bëgg nañ yonent bi waaye jaamuwuñ ko, du suñ borom, Yàlla la ñuy jaamu. Bëgg nañ Cheikhu Tijaan waaye du suñ borom. Yonent Yàlla Muhammad la Yàlla yónni ci man, jox ko alquran. Kaaba gi mooy sama xibla, alquran mooy sama dustuur, yonent bi mooy sama ilimaan, Cheikh Tidiane mooy sama ilimaan ci tariqa. Liñ indi duma ci soppi dara, waaye amul ci ñoom ñaar ñooñu kenn koo xam ne yow laay jaamu, Yàllaay sama borom. Waaye loolu fulla nag. Xam nga loolu ñi ko ñemee wax fi mu ne bari wuñ de. Gaa yi jaamukat yi dërëm yi bari nañ de lool sax. Dañoo xam ne booy taaj xaalis seen kanam rek, dégg nga, ñu soppi, jéem laa soppil alquran. Te xeexab diine bi, maa ngi gis benn kaamil boo xam ne yéen ñëpp da ngeen ci bàyyi seen xel. Wal mursalaati ba ci suuf, Lafzu jalaala yi ci nekk yëpp dañ koo xasaf. Allahu allahu yi ci nekk wonu ma la ko.
Waaw, man maa ngi ko amee.
Mu ngoog, maa ko gis te ñi ko indi ay noon lañ te xam nañ fi alquran dëkk te fa lañ ko indi, ci biir Medina Baye lañ ko indi, ca jaaykati téere yi di ko fa jaay ngir nit ñi jëndee ko fa. Ngeen xam ne noonu l'islam yi bàyyiwuñ ñu ngi ñuy xeex ci façon buñ man, dégg nga, parce que ñi la bëgg la bàyyiloo Yàlla moom du ci benn buntu la ñuy aw. Buñ la jaaree ci buntu bii, déedéet, buntu yu bari lañ lay jaar, dana ci am boo xam ne mën naa am sa bakkan dana ko bëgg. Xam nga mos naa fee wax ne Thione Seck daf fi joteeg Youssou Ndour, ni ñuy woyee rek, ñuy woyee rek di ñoom ñaar di woy di woyaan, ah, mu dem ba Paris fekk Youssou Ndour Bercy di woy Amana Rasulu. Wallahi ma dugg marché Kaolack, am na ma fa soxla woon rek, dégg ñu teg benn cassette, ma ne lii lan la, ñu ne ma Thione Seck koy amana amana rasulu bi ma unsi amana rasulu amana nangam nangam, ñuy pàkkal ñi di fecc. Ma ne ma yéen mbaa lii dina du jàmm? Ah, Yàlla waxal boppam ci alquran ne alquran ji du woy, du téere bu ñuy fontoo. Ah, ñii dem ba ca Paris ca digg woyu ya nga xam ne bàyyi mu ne bi bari sa daaril fasiqiina kusaala, Paris mooy kër ak fasiq yi, nga dem ba foofu di woy alquran. Ah, maa leen lii de man danaa ci jox sama wàll de, man aw ma doole sagar la, waaye dinaa ci wax li ma xam. Maa leen déedéet, bu ngeen tasee, bu ngeen xuloo fii ci Sénégal, mu naan ceeb bu sew beeg nga naan ceeb bu dijj bi, ngeen dem ba fële bëgg a juboo. Alquran Yàlla ji bu leen ko woy, taggante leen seen i maam. Ay alquran Yàlla ji lu tax ngeen di ko woy? Ñu ci bàyyi suñu xel. Léeg-léeg nga dégg kuy woy kursi sikkar jigéen xew na fi mu ne ci taalibe bàyyi yi. Mi ngi nii, bàyyi ko waxal boppam, mi ngi nii. Yéen ñëpp mën naa leen koo jàngal ngeen dégg, mën naa ko jox Abdou Baqi léegi mu jàng dégg. Bàyyi ne jigéen ak góor, jigéen du yëkkati baatam ci sikkar Yàlla mi muy wax a taxut, na góor wax ci kaw, jigéen wax ndànk. Bàyyi ko wax de. Fii ci biir Saalum gii fi mu ne ñu ngi fi gàmmaloo ay jigéen. Maa ngi leen koy moytandikuloo nag, yéen ñii askanu ci Cheikh Ibrahima Niass ne ay taalibeem ngeen. Bàyyi wax na ci lu leer nañ, jigéen du jàngal Quran ca kaw, jigéen du wasifa ca kaw, jigéen du julli bilal. Leen ci bàyyi seen xel bu baax. Ah, suñ ko waxee ba pare nag nañu ci saaga yi topp, kum neex nga def lu la neex, saaga taxut kenn. Waaye nañ wax man qaala ma qiila lahu fa ma ata, ku nettali luñ la wax tooñoo kenn, bàyyee ko wax de. Man waxuma ne soo waxuma kenn na ko wax, bàyyee ko wax. Mi ngi nii ci téereem bii Jawaahiru Rasaa'il. Ah, fa saktatul imaami, laaj yu bëri lañ ko laaj. Fa saktatul imaami baada alfatiha fa amal biha ma ishta fa hiya saaliha. Jàng fatiha ci julli ba ne wala daalliin, bu fekkee da ngay jiite ay nit bul wax amin deeyoo, noppil may leen ñu jàng fatiha. Bu ci Sénégal gii dañ koy maasale wala daalliin qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu maa ta'buduun, déedéet. Ba ne wala daalliin ca kaw ba jumaa ji yëpp dégg la, nañ wax amin ñoom nga noppi ñu jàng fatiha. La salaata biduni fatiha, yonentu ko wax, julli gu amul fatiha wérut. Bàyyi mu ne saktatul imaam yi na nga ko jëfandikoo yow. Amma alladi almasbuqu la yastaftixu fa innahu sha'nu alladi yaftatixu. Ku ñu raw ci julli jarul nga ñëw fa di jàng di kii di liqaam di kii, dañ laa raw, yaa ngi fekk nit ñi ñu rukkoo rukkoo bala ñoo siggi rakka bi raw la. Rakka boo dabaatee ci rukkoo ba am nga rakka. Gis naa benn waaye bu motli benn julli ci Medina, maa ngi koy xool, dama am kersa keroog. Rakkab ñaareel la ñëw ci timis fekk ñu ngi koy julli, Rakka bi fasu na, wax nañ allahu akbar ba ne sami allahu liman hamida, mu jóg fekkee na rakka bu mujj. Bu jógee nu mu koy fayee? Xam nga dafa war a jóg def fatiha ak saar. Bu imam sëlmalee dafa war a jóg def fatiha ak saar toog, defaat fatiha ak saar toogaat, taaya sëlmal, mu bombardé ñaari rakk yépp tegale leen. Ndax damaa rus, ñemewu ma koo wax, ñemewu ma koo gàgganti, damaa rus. Te soo ko gisee daraay aw sa jëm sol ni mu rafetee, damaa rus. Nga xam ne ñun sax bàyyi daan nañu caxee nañu julli gu am ñeenti toogaay. Ban julli la? Julli danay am ñeenti toogaay. Daan wax ne julli lañ gën di def ci lislaam te moo gën a jafe, moom la nit ñi gën a tële. Da ngay ñëw ci rakkab ñaareel ci timis, fekk imam di wax sami allahu liman hamida, nga ñëw rek daal dugg ci juma rakka bi, sami allahu liman hamida, bokkoo ci de, ndax rakka bi fasu na. Mu toog nga toog, mu jóg def rakkab ñetteel ci timis, toog nga toog, ñaari toogaay yaa ngi noonu, nga jóg def fatiha ak saar toog, jógaat def beneen fatiha ak saar toogaat, mu ñeenti toogaay ci benn julli. Bàyyi daf ñu ko daan jam ci julli, julli gi am ñeenti toogaay ban la? Ñu bari nag xamuñ ko. Mooy loxo yi ñu yëkkati nii ci mawatinul arbaa. Am na ñeenti barab yoo xam ne dañuy yëkkati loxo ci julli. Ka barab xarmal da nga yëkkati sa loxo, soo ko teg sa loxo càmmooñ mu jiitu, nga jël sa loxo ndeyjoor teg ci kaw. Ñi koy jàpp ci seen conc yi nii pour lan la, mel ni kuñ poñe, ah, nga teg ko ca ron naq bi, ah, loolu mooy lan? Xabdu la, nii la. Sa loxo ndeyjoor bi jël ko nii teg ko ci kaw loxo càmmooñ. Bàyyi bañ na ko ba bi mu taalifee Kaashiful Albaas dafa portle wu ñu def ko ci kaw téere bi. Raful malam kon dafa portle wu ñu def ko ci kaw téere bi, ngir mu woon taalibe mi ne leen ku déggut arab it gisal portle bii. Ka barab xarmal da nga yëkkati sa ñaari loxo ba ci sa ñaari nopp. Soo ne allahu akbar jëm ci rukkoo da nga yëkkati sa ñaari loxo ba ci sa téej say oom. Boo ne sami allahu liman hamida da nga yëkkati sa ñaari loxo ti dal di sujjóot. Boo jógee doo yëkkati sa loxo lu dul boo bàyyeekoo ci jataayab ñaari rakkat. Boo taaya booy jóg da nga yëkkatiwaat sa ñaari loxo ba mu toll fii. Ñeenti barab yi bàyyi di tudd ci raf'ul malaam ne mawatinul arbaati raf'ul yadayni fil mawatinil arbaa fi salaati, xëtam 14, yéen ñëpp da ngeen ko jàng. Suñ sëriñ bii lépp lu mu xam wax na ko, jëf na ko, bind na ko ba fi. Moo tax taalibe mi nañ jàng. Buñ jàngut dañ fi nekk di toppandoor rek, wala ku la galgal daane la, loolu baaxut. Mu ne sektatul imaam ñu nañ ko jëfandikoo. Kuñ raw ci julli itam jarul ngay ubbi julli gi. Iqtidaa'u man yusalli naafila, kuy roy ci kuy julli naafila, mu ne yaa ngi mel ni kuy roy ci kuy julli farata. Léeg-léeg nga gis ñoo xam ne bu ñuy naafila, buñ jullee timis ba pare dimanche la, wallahi buñ ne allahu akbar, buñ sujootee dañuy boole si ñaari kii ne nii si ñaari bopp yi rek jóg taxaw. Yow ku la naafila loo gannaaw mënoo koo def mu baax. Julli dafay am sëgg siggi toog. Gis nga sëgg farata la ci julli, siggi toog farata la ci julli toog. Waaye kërëb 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 mel ni kenn daf la cee forcé, kenn forcé wul la ci. Fekkee mënoo koo def mu baax, bàyyi. Yàlla dafa bëgg loolu. Man de gis naa benn waay boo xam ne julli na lu mat 12 rakka ci lu mat 5 minute. Kërëb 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 kërëb, ah kii de ñu bare dafa ñàkk tooy xepp. Baye Amadou Thiam sama sëriñ, suñ sëriñ daf ñu daan wax nañu fu ngeen fekk ku julli ba pare di yelkat, lam doon def baaxut.
Ah, di yelkat.
Di yelkat, mu ne lam doon def baaxut. Amal kafaatu fa biddiini wa ma qalla min as-sadaqi awla wa a'lama. Bàyyi na nawloo ci diine la ko xam. Hey, ndaw lu jafee wax fii ci Sénégal, ndaw lu jafee lijjanti ci Sénégal. Mu ne nawloo ci diine la am. Amal kafaatu fa biddiini. Waaye nag ku yàq say jikko nag ba di taxaw di xas nit ñi, ñi du la jox xaalis, bokkatoo. Diin buñ la diine, diine moo lamboo diine ak jikko. Ñu ko amul jikko kenn du ko Nawloo borom jikko yu bon. Yonentu ron ma ñaari nit rek, romb na benn bàmmeel ci Midina, benn xab, benn sëg ci Midina, dégg fi ñaar ñuy yuuxu, mu ne innahuma yu'adhabaani wa ma yu'adhabaani fi kabira, amma ahaduhuma fa kaana la yastatiru min bawlihi wa amma al axaru fa kaana yamshi bayna annaasi bi namima. Ñaar ñi ngeen dégg ñuy yuuxu, ñu ngi leen di mbugal, pourtant bàkkaar bi ñu def rëyut de. Kenn ki rambaaj la woon, kenn ki daf daan saw ci mbedd, taxaw rek colloor, du suturlu buy saw. Mooy tandiku leen ko bu baax. Wa in taassara zawaaju yufdi ila alladi fi shar'i laysa yurdi. Bàyyi mu ne su ngeen fi nekkee di indi ay aada yu bon ba sëy jafe, mbir dana xew moo xam ne du gërëmloo Yàlla, du gërëmloo yonent bi, te baaxut ci diine. Nit dana la ñaan sa doom nga lànk, mu may ko xaalis yóbbu ko feneen foo ak moom, te doo ci mën dara, tus nga ci du man. Ku ne la léegi ku fi sa doom tàggu léegi ne la maa ngi dem Kaolack, te waxante ne ba téléphone yi wax na, toog na wax ak nit ba pare ne ko nañ tasee barab sàngam ca Dakar, jaar Kaolack wax fa téléphone ne leen sama papa su ma laajtee su fi téléphone ne leen ko maa ngi fii, damaa indu ji sama kër bàjjen, teg ay pion ba mu baax mu def ko ba pare te ma nga Ndar wala ma nga Ndakaaru. Xam nga àddina bi noonu la fi mu ne, dafa gëndaloo fi mu ne. Bàyyi mu ne su loolu am, suñ fi jafeelee sëy, dañuy egsi ci loo xam ne neexut Yàlla. Fa xafifu min al awaidi fa ma waafaqa shar'an fa huwa nahjul ulama. Mu ne aada yii ñu am nañ ko oyofal, lu ci dëppoog sharia loolu la borom, loolu moo dëppoog borom xam-xam yi. Yonente ne woon na xayru nisaa yi arseeruhunna amran, ki gën ci jigéen ñi mooy ki gën a tuuti ci yow lu ñu def ci yow. Fatimatu bintu Muhammad kenn mënu koo gën, Xadijatoo ko jur, Muhammad ay baayam, kenn mënu koo gën, benn jigéen mënu koo gën, mooy sang jigéen ñi yépp yu àddina. Sidna Ali mi ñu ko mayoon mbubam koŋ la jaay yoon pour canee ko ko, amul dara. Sidna Ali amutoon dara. Bàyyi mu ne ci derab gàtt lañ ko céetalee, bu seen bopp yi nekkee ci kaw, tànk yi tëdd tege ci suuf, bu tànk yi éegee bopp yi nekk ci suuf. Te mooy moom la yonent gënoon a bëgg ci doomam yi, bëgg na ñépp, waaye Fatimatu la ci gënoon a bëgg, ndax dafa yore woon mbóot. Maqaasid yi nag laaj nañ ko bàyyi mu ne fa xazu aarifin, mu ne wal jabru lil abkaari ma wajadtuhu fi sunnati nabii wala rawaytuhu. Forcé sa doom ji jigéen du ko may kum bëggut, bàyyi ne man de man lu jànguma ko, suma àlluwa àggut foofa, man xawma ko ci sunnaay yonent bi, jànguma ko fen. Da sa yëg diw, mu ne man jànguma ko. Kon ku ci nekkoon booba nga benk say loxo. Kenn amut, kenn sañu ko. Da nga dégg ku naan gone gu jigéen la, su ma neexee ma may ko jëkkër nanga ma, yooyu caaxaan rek la. Jigéen koy may, may ko kum bëgg. Dégg naa sama maam Zeynabu Caam daan na wax ci kër maam Alaaji Abdoulaye Niass ne man de, man Zeynabu de ku ma amoon doom ju jigéen ku kon sax duma la ko may. Ko ne mu ne wujjëm yi laaj ko ne ko ma Zeynabu, boo amoon sa doom bu jigéen koo koy may? Mu ne ku ko nopp bay bëgg a dee, su nopp jeexee bay gëddee des fa. Waaw, jigéen koy maye da nga koy may kum bëgg, waaye di ko may kum bëggut. Maqaasid yi bàyyi ne cëri aarif la, ma kaana majzuban bi daka al aarifi. Ku jeex, ku des gannaaw jeex, sóobu yoonu yonent bi, yoonu dëgg, moom sa bopp. Wa nafsa malak, hada huwa rajulu unsa aw zakar. Bàyyi ne kooku mooy góor buy jigéen, buy góor ji góor la, buy jigéen ji góor la, buy góor gi góor la. Waaye dama tarbiyu naa rek, dama fi nekk di caaxaan. Dafa am benn waay bu mos a tarbiyu, mu ne dafa tarbiyu benn naari gànnaar. Dañuy nettali lii nit ñi di ko dégg, parce que école Cheikh Ibrahima Niass la. Moom mi Yàlla jaarale mbir mii ci loxoom. Lépp lu fu nit oote it, xanaa mënoo wax ne yaa gën bàyyi wala yaa ko gën a xam Yàlla. Ah, man de loolu yaakaar naa ko. Benn waaye ñëw na julli ci Medina, julli ñeenti rakka. Ndey Aysatu ne ko foo bàyyee ko? Mu ne ko Yaman.
Mu ne ko lu tax nga julli ñeenti rakka? Mu ne ko musuma wàññi julli. Mu ne ko ah kay yow yaa ngi wax ne yaa gën a xam yonent bi Yàlla, yaa ko gën a ragal. Mu daanu xam ko yonent di wàññi julli, nga ne yow doo wàññi julli. Arafat ak Minan dañ fay wàññi. Ku dem ko Màkka Yàlla na nga fa dem, waaye boo fa demee da nga matut 10 kilomètre dañ fay wàññi julli. Dañ fay boole julli tisbaar ak takkusaan. Boo ñëwee Musdalifa yaa ngi janook nit ñi dox nii ci Minan, te Minan rek nga jëm si, da ngay julli timis, julli gee, boole leen wàññi gee. Kadu la yu la Yàlla jox nga di ko delloo. Ah, Yàlla ni mu bëgg ñu jaamoo ko nañ ko ko jaamoo, du ni nga man tey, li nga man tey doo ko mën ëllëg de. Mbaar mi bu fi jaan feeñoon léegi wala feeñ fi, am na ñoo xam ne dañuy waaf rek de, waaye daw mënatuñ ko, màggat nañ. Kon lu fi nit fonk fonk sa doole, bis dana ñëw nga ñàkk. Ah, ci
Naar ganaar bi tarbiyo.
Dafa tarbiyu rey xarab bàjjan asta, suñ bàjjan asta, mu poñe ko rab andi ko ci kanam baay. Bàyyi na ko asta lan la? Mu ne ko dafa rey sama xar mi. Bu xamoon Yàlla boppam lay rey, du rey sama xar mi. Bàyyi na ko demal nga fay ko xaram. Bu xamoon Yàlla du gis sama xar mi, boppam lay rey, waaye du gis, du rey sama xar mi. Dafay caaxaan rek, xamul Yàlla. Ah, kooku ci école bi la génnee. Kooku jigéen la waaye góor la. Ah, kookoy jigéen la. Waaw, waaye na bàyyi na ko demal nga wuti xar fay ko de. Mu dem wut xar fay ko. Gis naa jigéen ju tarbiyu ne dafa tarbiyu, loolu laay wax man. Fekk ñu ngi jógee Maroc ñëw bokk ak bàyyi di reer ci néegam. Mu ñëw la daanaka amut nangam nangam, ñëw ne ciix benn ganaar ci table ndab li bàyyi tiim. Bàyyi jóg def ko nii ci marinière bi mu sol ba ci bunt bi. Mu ba wax ko ne ko xaw musuma xam ne xam Yàlla danay jàngale ñàkk teggin. Waa ko gis de, su maa xam ne man xam Yàlla dinay jàngale ñàkk teggin. Nee na xam-xam bi ba ko Yàlla joxee kenn xamul kañ la. Nit musu koo jege jege ba xaritoog moom, xaritoog moom, ba mbokkoog moom, mbokkoog moom, ba mu wax la ci benn baat lu bi Yàlla joxee ndigal. Moo tax mu ne fi mu ne weerkat yi mbóor yépp duñ ay gor. Bàyyee ko wax de. Man saara ruuhu fa afsha sirra fi ala mu'tamidan lam yamanu xawma lan mata aasha. Ah, mook dootuñ la óolu. Mu ne kuñ jox mbóot nga weer ko, di toog di waxe maarifa ci mbedd yi ak ci nit ñi nga xam ne loo wax ñu weddi ko. Mu ne ashaddu min alxaraami. Cheikh Tidiane mu ne loolu mu ashaddu min alxaraami inda Allah, moo gën a tag fuuf lu xaraam ci Yàlla. Luy duur lu ñuy fontoo, dañ bàyyi ba ko soxla ñëw ut ku ko xam xamal ko ko, ba ko xamee noppil. Bàyyi mu ne ku xam Yàlla da ngay noppi, ku xamul Yàlla nag gannaaw gisoo mbindeef yi booba nga xam ne yow da ngaa tënku. Waaye ku xam Yàlla da nga xam ne Yàlla dañ ko war a jaamu, da ngay noppi. Waaye Yàlla amut, du ma julli, du ma oo caaxaan yooyu mooy lan. Bàyyi ñees julli di julli di julli ba wirdu laazimam bis bi muy génn àddina mu def ko. Jàng subu am ci London, di julli ba jiite ajjuma, tiisu ci kaw min baram deret. Wala Abdoulaye doomam mottali julli aji ba mënut a dox, mu téye et ba et mënatu ko yóbbu, mu utal ko oto di dox ba mën a tut. Yow nga toog fii rek barki dem boo njaay rek naan dootuma julli, dootuma lii, fi caaxaan yooyu foo teg loolu? Xanaa du taalibe bàyyi ngay oote. Yonent bi julli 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 ba ndey Aysatu foog ne dee na, sujjóot ba yëngatootut, mu téye ci baaraam sànqale ngam nii bu tànkam, gis mu yëngatu, mu xam ne kii génn àddina. Taxaw ba ay tànkam néew yi, mu sujjóot, mu sëlmal. Ndey Aysatu ne ko lii moom pour lan? Yow Yàlla waxut ci sa xaq, xanaa du inna fataxnaa laka fatxan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxara. Yow boo amoon bàkkaar sax Yàlla mu ne jéggale na. Xamal lu yonent tontu: afala akunu abdan shakura. Teraanga yi yëpp ñu ko defal doo doxee njukkal. Kee nii ba defal la teraanga yu em nii doo ko delloo njukkal. Ay yow defoo dara, yàgg mën a em képp, reer ba suur tëdd nelaw rek la, wax lu la neex, xas ku la neex, jëw ku la neex, doo julli waxtu, toppoo dara, defoo lu baax, dégg nga, ba pare naan julli amut. Baax na bañ dem ca.
Wa zul kamaali fi rijaali qad kasur wa fi nisaai aydan kamalun zukir. Bàyyi mu ne ñi mat ci góor ñi bëri nañ, ñi mat ci jigéen ñi bëri wuñ. Asiyatu bintu Mazahim, Xadijatu bintu Xuwaylid, Fatimatu bintu Muhammad, Maryam ndey Isa ak kan noonu la de. Mu ne ñi mat ci jigéen ñi bëri wuñ. Fatimatu bintu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent dafa génn feebar bi mu génnee àddina, Sidna Aliyun def na ko sa baay jaaxal na nit ñi, yaramam ma jaaxal na nit ñi. Muy ñëw mi ngi jooy dugg ci yonent bi, fekk yonent ngi feebar lool, mu jooy, yonent sëgal ko ci kawam, mu sëgg, mu wax ci noppam dara, mu génn di ñibbi këram di ree. Sidna Aliyun ne ko mooy yow lu la dal, mbaa jàmm la? Yow sa baay mii nga xam ne nit ñi kenn ñemewut a lekk sax fi mu ne, bi ngay ñëw yaa ngi erreur, yaa ngi ñibbi nii ci kër gi di jooy, lan la? Mu ne ko sama baay bégal na ma ne maa koy njëkk a fekke ci waa këram. Kooku de ragalul dee moom, maa koy njëkk a fekki, looloo tax muy ree. Qutbaaniyatul uzma, bàyyi mu ne gi gën a màgg, may gi gën a màgg gannaaw ak yonantu, Fatimatu amee na ko gannaaw yonantu 5 weer. Wa shartu fi l asraari taqwallahi wa innani bil muttaqi ubaahi. Mu ne charte ci mbir mbóot yii, charte bi mooy ragal Yàlla. Bàyyi mu ne man damay tiitaroo ñi ragal Yàlla, waaye ñu ci des moom yoonam nekkut ci. Wa dikru mawlana alkabiri xasan sirran wa jahran fa rijala alanu. Tudd Yàlla mu ne lu baax la, Yàlla mu màgg moomu tudd ko lu baax la, lu rafet la, na góor ñi wax ca kaw. Wa xaysu kaana alfikru qasda alwaxidi fa dikruna sirran wa jahran waaxidu. Fekkee Yàlla rek lañ jublu ci mbir mi, daay mu ne yëkkateeg wax suuf, wax ci suuf ñoo em, kon na jigéen ñi wax ci suuf. Wa daaka qad yuxni nisaa. Mu ne bon gannaaw Yàlla mi ñuy waxat mi ngi dégg, jigéen ñi bon doy na ci ñoom ñu wax ndànk. Waxi Baye Ñas la de radiyallahu anhu, mi ngi nii moo ko wax, man waxuma ko. Bu ma fi jógee mukk ñu naan Bachiru dafa dem ñeseen ngan nga neex mu dal ci suñ ko bàyyee ko wax, mi ngi nii. Kuy taalibeem nag maa ngi wax ak yow ci lii, ku du taalibeem sama yoon néew ci yow. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.